Jëf fidèle ami internet MPROD TV, ñu ngi la ñu nuyu di am mbégte comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey nag ma toog ak ndaanaan koo xam ne def na liggéey bu am solo ci musique gu Sénégal, Mbaye Ndiaye Tilala, doon doomi Ndar, doon doomi réew mi, woyoon fi nag woy am solo booba nekk ni sénégalais yi namm ko. Tey nag ñu nar a waxtaanee ci carrière bi, waxtaanee ci li nga xam ne mu ngi koy waaj, waaye tamit waxtaanee actualité, tout ce qui est showbiz rek. Tey dinañ ko waxtaanee fii ci MPROD. Dama koy bàyyi mu nuyu internetu MPROD, su ko defee ñu tàmbali suñu wax. Mbaye, maa ngi lay ziar di am mbégte toog ak yow fii ci MPROD.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak waa MPROD, mais maa ngi wax salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum le monde entier. Gannaaw bu nu jullee ci Yàlla, sant sangam bu tedd ba Seydina Mouhamed, maa ngi wax ñëpp déwénati leen. Fekk leen déwén ngeen baal nu àq. Man Mbaye Ndiaye Tilala, seen soppe, seen xarit, seen artiste, maa leen di déwénal.
Macha Allah, wax waxu démb day baax ñu fekke ñu ko fekkewul xam ko. Mbaye nekk artiste bu mag, donte ñu bëri ràññee nañ ko, waaye peut-être am na génération boo xam ne xamuñ ko. Mbaye, fu mu débuté ba jamono ji nii?
Waaw, man fi ma débuté ba jamono ji, defe naa ni carrière bu xaw a sore la tuuti. Pratiquement boo xoolee 95 fekk na ma di way. Mooy wayal gaynde Ndakaaru yi, di dem ak ñoom ci simb fu ne ci àdduna bi. Di way ci takk yi, di way ci ngénte yi, di way ci làmb yi, ba tey sunu borom dogal Mbaye Ndiaye Tilala li mu doon. Waaw, li mu doon, mu doon artiste nag boo xamante ni tey Yàlla dimbali na ma, alhamdulilah rabbil alamin, ba vraiment xëy na bu même bu ñëwul 100%, li ma séntu ci art 50% yi ñëw na. Donc yeneen 50% yi moo ci des, te boobu dafa am lu koy mottali. Loolu koy mottali nag moo ma indi Dakar. Oui, parce que artiste dafay am promotion. Waaye artiste dafay promouvoir boppam. Comme ñun dañu nekk ci benn dëkk boo xamante ni daanaka dafa mel ni xur. Pour nga àgg fa dafay sore. Donc li ci des yëpp ci kaw la ne. Donc moo tax ñu ñëw tey ci kaw fekk ci Octave yi fi nu nekk pour waxtaan ak askan wi, waxtaan ak Sénégal. Vraiment ñu xam ni Mbaye Ndiaye Tilala mi ngi fi.
11 ans ci ginnaaw, su ma juumul, yàgg na, woyoon nga fi ab woy bu neex di woy ci sa bopp, tuddee woon ko Mbaye Ndiaye, su ma juumul al son boobu noonu si nga doon wax Tabaara Ndiaye. Woy ba loo ca woyoon?
Waaw, Tabaara Ndiaye woy la boo xamante ni woy la bu ma def ak gaynde yi. Donc comme man dama am kóllëre. Waaw, man dama am kóllëre, comme man dama am kóllëre, ma ni gaynde yi dama ànd ak ñoom ba un moment ma war a dem defi album. Tabaara Ndiaye bi ma doon woy siiw na ci simb yi ba Sénégal yëpp xam nañ ko, woy simb la woon ba Sénégal yëpp xam nañ ko. Naa dugal Tabaara Ndiaye ci album bi, mais également clip bi ma def ko ak gaynde yi. Te loolu sunu borom dogal na ma def ko, ànd ko gaynde yi, réussir ko itam, mu nekk clip boo xamante ni vraiment c'est un phare.
Ban partie moo la gënoon a neex ci son?
Partie bi ma ci gënoon neex mooy fi may woowee Amadou Rawane Ndiaye. Ndiaye Dabaak Maadu daba caat naat jaañ mi ci booru gis lamsaar lamsaar bi.
Waaw, ba nga ca yuuxu.
Waaw, yuuxu ba ma ca yuuxu Amadou Rawane Ndiaye, Ndiaye Dabaak Maadu daba caat naat jaañ mi ci booru gis lamsaar lamsaar bi. Xam nga voice bi dafa xaw a fatigué tuuti parce que depuis julli gi ak léegi noppalu wuñu, amuñu temps. Donc way boobu lu ma marqué la, way ci sama sëriñ, way ci Cheikh Mohamed Fadal Mbacké, sëriñ Fallou mi nga xamante ni mooy yaakaaru jaam ñi. Donc vraiment mu nekk type boo xamante ni ça m'a beaucoup marqué ci sama carrière musique waaye.
Macha Allah, nga marqué sa empreinte ci musique Sénégal, nga indi sa tur, ñëpp xam nañ la Mbaye Ndiaye Tilala, waaye saa yoo woy ñu bëri seen xel day dem ci Ndongo Lo, ba ci loolu sax nga rendre ko hommage, woyoon ko woy bu neex.
Waaw, xam nga Ndongo Lo mën naa wax ni tegtal la rek, ndax tey man producteur bi mu produire Ndongo moo ma booleeg ki ma booleeg moom, mu yóbbu ma ci moom.
Ndongo Lo.
Ndongo Lo, waaye. Waaye parce que Gambie la waroon dem ànd ak Alsane Camara, mënul dem Gambie, mu ne Alsane wool Mbaye Ndiaye, Alsane woo ma, ma dem Gambie, fa la ma producteur bi gisee. Ma rappelé nit ñi que rek man bi may génne album, bindu ma woon Ndongo Lo numéro 2, Mbaye Ndiaye Tilala laa defoon. Mais à travers wayu Mbaye Ndiaye ak baatu Mbaye Ndiaye ak fi mu dugg ci Ndongo Lo ak Ndongo Lo ni mu soree ci xol yi ak ni ko Sénégal bëggee, ma dugg foofu am ci ndam. Léegi nag Sénégalais yi ñoo wëlbatiku di wax naan Ndongo Lo numéro 2, Ndongo Lo numéro 2, Ndongo Lo numéro 2. Waaw, xam nga loolu itam sant Yàlla la. Référence bu mel ni Ndongo Lo, artiste bu mel ni Ndongo Lo ak li ko Yàlla defal, mu nekk ci xolu sénégalais yi. Tey sunu borom jox la ci tuuti loo xamante ni boo wayee xel yi dem ci Ndongo Lo, kooku sant Yàlla la.
Rendre hommage Ndongo Lo, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Son boobu dama bëgg ñu ñëwaat ci tuuti. La nga ca waxoon, parce que man sa voix laay bëgg di dégg ndax xam naa ni ndaanaan.
Waaw, parce que voice bi moo sonn, mais Baaba Maal daan na ma wax ni ma Mbaye Ndiaye Tilala, ñun alpulaar yi bu sunu baat deewee ci la ñuy xam ndaanaan. Waaw, xam nga sa baat mën na dee ba doo mën a wax nga way. Waaw, loolu nag technique la, technique voix la. Itamit mën li ngay def daf ci bokk, waaw.
Lan nga waxoon ca Ndongo?
Farwaay lingeero wuli ñaay bañ yee jëm farima waaw wule gëy naa ko yee yee yoo jëm farima waaw wule ñaay bañ Ndongo Lo gudde naay. Ku dul Yàlla munoo dara, laawu buur bi mooy borom jaam ñee. Suuf si ngay sàngoo di ko njegano, bu tawee yaay gàncax gi sax sa kaw doo mën a jóg, nga xam ni Yàlla mooy borom jaam ñee. Ndongo Lo guddee naay, guddee naay, guddee naay Juuf. Loolu la, loolu la.
Ma woy bi neex na. Man sooy woy sax damay mel ni damay sant ni Ndongo Lo laay gis. Wax dëgg fa ne Yàlla mooy def loolu. Nga am carrière bu riche boobu ba tey yaa ngi ci bawoo benn yoon. Ngay représenté Ndar fu nekk, mais ba tey nga toog biir Ndar nekk si sa carrière ay at ci ginnaaw ba 2025 yaa ngi ci. Lan mooy sooxel carrière bi te pourtant talent bi mu ngi fi?
Waaw, xam nga carrière bi sooxewul. Voilà, dafa am un écartement. Xam nga dafa écarté wu quoi, parce que li tax mu écarté wu mooy comme li ma la wax sànq, Ndakaaru fi la lépp nekk, télé yi fi la nekk, rajo yi fi la nekk. Ndakaaru booy xool mooy àdduna. Léegi nag booy bëgg dund si àdduna wala nga nekk si àdduna te fi àdduna bi nekk nekkoo fa, dafay xaw a compliqué tuuti. Xam nga Ndar dafa xaw a sore tuuti, waaye teewut li muy sori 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 sori, man maa nga fa. Teewul lu muy sori sori sori, maa ngi fay bëggal doomu Ndar yi. Teewul lu muy sori sori sori, sunu borom mi ngi mooy jox wërsëg bi ma moom. Parce que benn analyse, benn jàngat bu ndaw laay def. Musique bi ci sama ay moroom yi ma carrière ndoo, sama ay moroom yi ma àndaloon ndoo noonu ñu fël ñu, amul kenn ku ma si gën a demin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi Waaw, fay fay.
Musique fay na la.
Xam nga aar nag ñaar lay def: da lay dunde baa nga dunde ko. Aar bu la dundee mooy foo toll yaa ngi ci aar, yaa ngi way guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, mais doo mën a réaliser dara parce que aar moo lay dunde. Mais booy dundee aar, non, da ngay tabax kër gu rafet, da ngay dawal 4x4 bu rafet. Waaw, da ngay yëngal àdduna bi ba ñëpp xam ne yaa ngi yëngal àdduna bi. Man Mbaye Ndiaye Tilala damay dunde aar. Waaw, damay dunde aar, macha Allah.
Macha Allah. Ndar bëri ay ndaanaan, ndax ku wax Ndar wax Malick Diabou Seck, wax Abdou Guité Seck, wax la wax keneen. Mais à chaque fois loolu daf ñu bëri dañ koy bàyyi xel, maanaam yéen ñi dëkk Ndar, pour ngeen ñëw Dakar yëngal, dafa mel ni su doole bi des, dafa des quoi, maanaam amoo leen ñu leen mën a accompagner ci côté boobu noonu, comme ni ko ñeneen ñi di yëngalee Dakar.
Ok, xam nga comme li nga wax léegi, Ndar yaa Malick Diabou, Ndar yaa Abdou Guité, am na yeneen ay yeneen i xale, ay yeneen i talent yoo xamante ni ñu ngi ci Ndar, te pourtant ñun li ñu bëgg wala li ñuy ñaan Yàlla mooy talent yooyu tey ñu ñëw bu ñun ci niveau bi ñu nekk. Suñu borom mën na ko nag, Yàlla na ko Yàlla def, mais loolu dara waralu ko. Gis nga, aar dafa am lu koy gunge, surtout aaru Dakar. Dafa am lu koy gunge. Il faut des moyens.
Xam nga, il te faut des personnes yoo xamante ni xam nañu lan mooy showbiz. Waaye ñooñu nag bu la ko Yàlla mayee fii ci Ndakaaru, mais da ngay man Mbaye Ndiaye Tilala, bu ma xëyoon tey Makhtar Diop suba teel liggéey ak man, wala beneen producteur liggéey ak man, wala Prince Art liggéey ak man, mais ma génne œuvre boo xamante ni su génnee Sénégal yëpp dañuy laajte kii fu mu nekk, parce que dañu am ay télé, am ay rajo, am les personnes yi nga xamante ni ñoo lay defal promotion bi. Fi ñu toll nii ñun amuñu kun defal promotion.
Fi foofu noonu.
Waaw, amuñu kun defal promotion. Waaw, ndax kun fay defal promotion amul. Parce que promotion bi fii la war a nekk. Waay.
Macha Allah, talent bi mu ngi fi. Nga woyoon fi ne sama noon di nga tardé. Mu mel ni ba nga koy woy jamono ñooju am na loo yëgoon ci sa xol.
Waaw, ndax mooy li ma la wax léegi rek. Aar su fekkente ni yaa ngi koy dunde, ku la ciy xaar wala mu bëgg saafaan dal la ci te Yàlla deful ci yow loolu, da ngay sonn. Waaw, loolu mooy ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ lu Yàlla dogal di nga sonn, jaaxle kenn du ko faj, sa dara du leer. Waaw, way boobu may way naan laa ilaaha illallaah, wooy man sama noon tey du nelaw. Papa Sarr sama rakk naan ma Ndiaye Talla maa yërëm ku la bañ sa noon du nelaw. Xam nga loolu dama koy sant Yàlla rek, xam ni niveau bi ma nekk ak niveau peut-être bi nit ñi di xalaat fa laa war a nekk, ak peut-être nit ñi niveau bi ñuy xalaat ni fa laa nekk. Donc man mi ma xam ci li ma nekk, dama yërëm sama noon. Waaw, damaa yërëm sama noon man Mbaye Ndiaye Tilala, l'enfant bien sponsorisé par sa père et sa mère. Xale bi doom ji yaayam ñaanal et baayam ñaanal ko mu liggéey. Kooku vraiment boo dee noonam di ko xaar da ngay tardé. Man nag ku ma xaar daa tardé.
Ku la xaar tardé. Waaw, ndax da nga dund wàllu mystique ci sa wàllu carrière ba tax nga ne ku la xaar tardé?
Non, teguma ko sax ci wàllu mystique, mais gis nga.
Seen milieu bi moom da ngeen
Non, waa dina moom loolu du fi ñàkk, ndax bu kii demee ñu ni warul dem, maa war a jiitu. Boo jiitoo ñu ni yow kee warul jiitu, maa war a jiitu, te xamuñu ni Yàlla noppi na. Sunu borom noppi na de, sunu borom noppi na. Donc su fekkente ni da nga nekk ci àdduna di liggéey, gëm sa bopp, donc bul tiit dara. Donc doom bu ko yaayam ñaanalee, baayam ñaanal ko, mooy ñaan bi gën dox ci sa yaram. Côté mystique nag du ñàkk nga jóg aar sa bopp, sàmm sa bopp ba vraiment sunu borom muccal la.
Gars yi mosuñ laa jàpp.
Waaw, du ma ni du ma Waaw, non, man du ma ni gars yi mos nañ maa jàpp ak jàpp nañ ma, waaye xam naa ne daal moom li ma war a représenter bu jotee, boo demoon Mali sax pour wuti sëriñ du tey loolu dama koy représenter.
Baat bi. Gaynde nga ko.
Waaw, gaynde laa.
Mbaye, lan nga xam ne tey jii da nga koy regretter si sa àdduna, si sa li nga xam ne mooy sa carrière, saa yoo toogee xalaat ko mu métti la lool?
Waaw, li nga xamante ni saa yoo xamante ni su ma toogee xalaat ko mu metti ba, mooy man ndaanaan laa. Man Mbaye Ndiaye Tilala ndaanaan laa, damaa mën a way. Sénégal yëpp ñoo ko wax, Mbaye Ndiaye Tilala dafa mën a way. Mais boo amul lu la puus day metti. Da ngay toog fii, toog sa kër seetaan télé, ñu tegal la waykat muy way loo xamante ni yow ndaanaan bi doo vraiment doo comprendre kii li muy way lan la. Ndax nag xam nga léegi musique bi moo toll ci wuyaay yooyu ak wuy sama ndey ak waaw na dugg ak na génn ak xam nga comme nag bu tolloo foofu dafay metti de. Waaw, dafay metti.
Musique day yeete. Fi mu toll nii jaxasoo na, kenn xamatul kan mooy woykat. Ñu bëri dañ ko jàppee ci TikTok bi, challenge yi. Ndax loolu du yàq tamit musique Sénégal?
Waaw, mën na yàq musique Sénégal, mais nag léegi lu tax mënul kale musique Sénégal bi? Ñun Sénégal, àdduna bi yëpp xam nañ ne soo bëggee ambiance wala ay mbalax ak mu yëngatu, non, vraiment Sénégal la. Donc kon am nañ benn classement ci musique bi, mooy dan bu ñuy classé sax dañuy wax mbalax maan yi. Waaye mbalax maan yi ñoom ñoo yor show bi. Mais musique bu fekkente ni dafa war a yem ci dëkk bi, mën na nekk mbalax, mais bu waree nekk international, vraiment que il faut que ñu xool li ñuy def, xool li ñuy wax, ci fan nañ koy teg pour mu mun a am leneen lu mu apporter, parce que way liggéey la. Way liggéey la. Li lay jox dépense nga ciy lekk, di ci naan, di ci sangu, boo bëggee fay courant mu fayal la ko, boo bëggee fay ndox mu fayal la ko. Et loolu c'est un travail, liggéey la.
Liggéey boobu nag da nga koy respecté. Da nga ciy teg li nga ci war a teg, daf lay jaral lim la war a jaral pour vraiment nga xam ni yaa ngi dem. Loolu rek moo may xaw a touché des fois. Te damay sant Yàlla, dama naan alhamdulilah rabbi alamin, ñii lii seen wërsëg la, fii ñu taxaw nii ñoo fi war a taxaw, li ñuy wax nii ñoo ko war a wax. Mais des fois saa yi ñu tagg ndaanaan mu ñëw ni der nga ni non, yow la nga doon dégg ak li nga gis nii bokkul de.
Kon bëri na ci artistes yi.
Non, trop.
Ñoo xam dañoo war a jàngiwaat woy.
Bu baax. Bu baax a baax. Dañoo war a jàngi woy bu baax a baax a baax. Xam nga mën ak siiw ak ndaanaan ak wërsëg bokkul. Léegi musique bi bu demee ba yamatul ci di digal xale yi wala di leen yee, mais nekk tout juste rek ci loo xamante ni ci sinap bi nga ko yaakaar, nga gaaruwaala ci wala nga wax ci beneen affaire boo xamante ni bokkul ak li way. Moo tax waykat bi dafa daan wax naan way bu diglewul, yeetewul, du way. Waaye way dafa war a digle, dafa war a yeete. Waaw.
Génération bii nii, tàmbalee ko ci Wally ba ci suuf. Tey boo doon defal featuring, kan ngay defal featuring si ñoom?
Waaw, man su ma doon def ak featuring ci jamono bii ñu toll, bëgg naa def featuring rek ak ñaari artiste. Kenn ki suma xarit la, sama grand la, Pape Diouf. Pape suma xarit la, sama mag la, nekk nit koo xamante ni daf ma bëgg, daf ma fonk, daf ma respecté, xam na li ma mën.
Nangul na la daal.
Waaw, xam nga nit bu xamee li nga mën nangul la, da nga koy jox cër bi nga ko war a jox. Pape Diouf dama ko jox cër bi ma ko war a jox. Wally bëgg naa def ak moom featuring parce que xew na. Sénégal bëgg nañ ko, àdduna bi bëgg nañ ko, te dafay créer, dafay am ci des fois ci beneen level bu muy fël. Donc level boobu muy fël dama ci bëgg ànd ak moom, ndax may sa bigg ak Mariasine soxorul, te xam na ndaanaan, te xam na ni man Mbaye Ndiaye Tilala ndaanaan kulli fatli la. Waaw.
Tey boo ko doon conseillé ci carrière am, loo koy wax?
Wally Ballago, bu ma ko doon conseillé ci carrière am, dama koy wax rek mu yokk staffam, mais mu encadre, mais en cas mu en cas non, pas ñu bañ dégg loolu. Xam nga staff du doy. Du doy. Te ndaanaan bu toll ni Wally, un personnalité bu toll ni Wally, tey lu ko wokk Sénégal yëngu, fu mu jëm Sénégal yëngu, fu mu taxaw nit ñi big, ku mel noonu sa staff du doy, warul doy. Na defar staff bi, continuer ci ni mu def. Ni mu def mooy lancer artistes yi, ni mu def mooy ànd ak artistes yi, ni mu def mooy yëkkati artistes yi, parce que Wally tey toll na ci àdduna bi foo xamante ne vraiment ku ko laal baax. Waaw, lan naan waaje yaa baax, ku la laal baax, ku laal ku laal ki la laal baax. Wally Seck, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa dañuy delluwaat tuuti Ndar, wax ci tuuti ci politique, parce que gisoon nañ la sa relation ak Mansour Faye, meeting nga koy jàppale ci lu nekk, ndax sa waay fu mu munti nekk rek sa waay la. Jamono ji nag caabi féetee ko ginnaaw, ñu koy ñaanal Yàlla indiwaat ko ci njabootam. Sa relation ak Mansour.
Suma relation ak Mansour, xam nga nit ñu bëre comprendre wuñu. Xam nga sànq fii wax naa la ci biir wax ni la man dama am kóllëre. Man Mansour Faye bi may ànd ak nekk naa Mbaye Ndiaye Tilala. Man Mbaye Ndiaye Masina laa woon. Mbaye Ndiaye Masina moo yoroon bongo bi, moo daan dem ci ngénte yi ak takk yi. Mais bi ma génnee cassette level bi yeeg, damaa nekk Mbaye Ndiaye Tilala moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Yàlla boole ma ak honorable député Adja Aminata Gueye. Kooku moo ma orienté tey ci Mansour. Man Mansour xaw ma ko woon. Waaye nit dina la booleeg nit, seen diggante demee noo xamante ni du ko demee sax ak kala booleeg moom. Loolu nag sunu borom moo koy def. De toute façon Cheikh Mouhamadoul Mansour Faye mënuma wax ci moom, ndax un artiste vraiment bu taxawee di wax dañuy yaakaar ni sax dafa far wala dara. Mais fii Sénégal laa gise ni da ngay servir sa nation wala sa pays pendant 12 ans ou 13 ans, tey sa recette wala tey sa liñ la war a fay mooy ñu jël la nga jàpp ci dóor ci prison bi tëj. Ñu fekk koo xamante ni deful dara, ñu fekk koo xamante ni ndimbal la ci sunu dëkk ñun Ndar Géej, ñu bëgg ko, fonk ko, am fu nu ko teg, moom Cheikh Mouhamadoul Mansour. Ku ko laal di nu laal. Réew mi nag li may wax rek naan ma bu réew mi Tolloo ci ay difficulté, nanu waxtaan, xam ni waxtaan moo gën xulloo. Ñun Ndar nag dañu civilisé, mais ak sunu manière, ak ni nu war a def, ak ni nu war a jooytoo, ak ni nu war a waxe ni jàpp bi nu jàpp Cheikh Mamadou Mansour metti nanu. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah, mais du nu jalgati. Mais ma ñaan ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi, que Sénégal moo leen jox réew mi, que ay jeunes, ay pa, ay maire ñoo leen jox réew mi. Biñ leen koy jox dafa amoon lu nu yaakaaroon. Yaakaar googu ba tey mën naa bañ a wax ni tas na, mais bu nu ko tas, nanu góorgóorlu, ñu baalante, ñu bañ fayonte, te xam ni ñun ñëpp ay doomu sénégalais la ñu.
Macha Allah, macha Allah. Ñu wax ci projet yi nag. Yaa ngi waajal affaire yu garaaw. Moo tax sax nga ñëw Dakar, te xam naa jamono ji du yàgg ay bés dëkk bi dina yëngu.
Ay, dëkk bi dina yëngu ndax man ak yow la. Man ak yow nag boo ko déggee mooy lan?
Man ak yow. Waaw, mbëggeel da mën na caa am.
Waaw, mais man ak yow waxuma mbëggeel mën na caa am, ñëwaguma ci mbëggeel gi. Man ak yow mooy lan?
Man ak yow.
Voilà. Léegi bu ma dee góor ngay jigéen wala ngay jigéen may góor, ñun ñaar, man ak yow lan la?
Mun nañ toog waxtaan.
Foofu rek nga ko teg.
Ci leneen sax mun na nekk.
Bii nag day dugg ci mbëggeel ba àgg ci amul bàyyante. Waaw, non, bii foofu la jëm. Ñun ñaar, maag yow amul bàyyante. Maag yow ba géej gi fer, maanaam maag yow ba jël gaal dugg ci tàllal biir géej rek di dem, fu mu teeree ñu xam ni foofu la teeree. Waaw, mooy jaral na ma ko. Jaral na ma ko, tig naa ci yow, xale bi mise naa ci yow. Lu ne ñu ngi koy wax, lu ne ñu ngi koy def, waaye terewul ma bég ci yow. Man ak mbëggeeloo bu ci rongoñ tuuro sago jeex. Waaw, loolu laa ñëw pour promouvoir ko, fas yéene dem léegi léegi ci plateau télévision, incha Allahu rabbi. Donc maa ngi sant, maa ngi gërëm, di wax ni projet Mbaye Ndiaye, incha Allahu rabbi, mooy def la promotion bu man ak yow la, continuer sama programme te waajal sama troisième album, te ci kàttanu sunu borom ma préparé def tournée internationale, ñëwaat Sénégal ci kàttanu sunu borom.
Clip bi disponible na YouTube.
Clip bi disponible na YouTube, waaw.
Mu ngi sa YouTube.
Mi ngi ci sama YouTube.
Macha Allah.
Waaw, boo duggee ci sama YouTube rek daa ko am. Tàppel Mbaye Ndiaye Tilala rek, l'officiel. Di nga Di nga gis clip bi.
Di nga ko gis. Macha Allah. Mbaye, balaa ñoo tàggatoo, dama mos a seetaan sa benn vidéo nga woy woyu cosaan, yuuxu yuuxu bu garaaw, te Médoune ku wax waxu cosaan rek laal ko. Bëgg naa nga may ñu lenn ci wàllum cosaan rek, su ko defee ñu tàggatoo.
Mooy.
Su ma sa jaram lamb bi.
Sa ñaa, waaw, kooku moo tas àdduna, njaram lambul. Kooku xale yi nga xamante ni ñooy jàkkaarloo, ñoom laa leen di dugal, moom laa leen di dugalal. Àndoon na maag chéri booye njaram lambul, yaayam ni ma tey ma jëli ko, kii njaram lambul, laa ilaaha illallaah, sa njar mi lambul ndaama, sa njar mi lambul ndaama. Bisimilaay baasin ma dal ak jàmm, laay laay la laa fu nu jëm ñoo nga jëm baya. Mbaye Ndiaye Tilala ca kanam.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Merci. Maa ngi tàggatoo di sant Yàlla, di sant suma ay waajur, di ñaanal suma yaay, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér ba lépp lu nu bëgg ci moom ñu defal ko. Di ñaanal suma soxna, suma jabar Diouf ma ñox baay yàlla borom gaaya, borom Ono Fashion, moom itam Yàlla gën ko may weer te gën ko booleeg ay nitam. Fans yi, soppe yi, waa kër Papa Tilala, machine rythme, Ndar, Sénégal, le monde entier. Man Mbaye Ndiaye Tilala wax naa leen fii laa leen def ci sama xol. Ci sama xol.
Bu la gars yi soxla aussi, sa numéro contact.
Waaw, ku ma soxla mën nga woo suma ménageur 77 528 61 95. Waaye Cheikh Niang mooy suma manager. Ku ma soxla rek boo jaaree ci moom di nga ma am, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Merci.
Acca mbokk internetu MPROD, mi ngi noonu, Mbaye Ndiaye Tilala lañ fa dalaloon tey. Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu waxtaanee, waaye tamit gis nga single bi nga xam ne jot na ko génnee, clip ba disponible na ca compte YouTube am. Da ngay dem tàppe Mbaye Ndiaye Tilala, su ko defee boo fa duggee rek di nga gis man ak yow ngeen waxtaanee ko. Mbégeel ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Ba tax na ndaanaan laa toogaloon, te ndaanaan tey jukki na waxu ndaanaan. Di leen jox dox daje beneen yoon fii ci MPROD. Jërë ngeen jëf.